Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ay ca mbokk yi, di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay kilifa, waaye comme ni ñu koy defee di topp lépp loo xamante ne rek actualité la, ñu si dalal ay nit di ci waxtaan ak ñoom. Boobu ak léegi ñu ngi waxtaan ak sénégalais ci li nga xamante ne moo di vie carcérale, di ci dalal ay nit yoo xamante ne suñu borom dogal na ñu jaar fa, xam fa ba mën a génn toog partager ak sénégalais. Ni ko noonu ñu am ñu ci dalal. Xam naa du ma woyal samay kàddu rek, dama leen di nuyu, bàyyi leen ñu nuyu ak mbokk internet yi. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu bu baax, le frère. Micro.
Maa ngi lay ziar. Waaw, maa ngi lay bëggee di la ziar. Waaw, ñu xam ni ñun ci wàllu kaso bi la ñuy wax. Ñun jaar nañ si natt, mais dañuy wax comme ñeneen ñu ñu doon waxee, déedéet. Ñun li ñuy wax ndimbal lañ si jublu. Te état bi ñu fal, loolu la ñu jaay, mooy fépp fu gisuñ luy metti rek ñu wax ko. Ñoom ñu ko gisee jëm koo saafara. Lu ñu si metti rek bari na boobu ba léegi rek ñoo ngi koy wax. Mais pour ñu xam dëgg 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 lu nekk si biir kaso bi, ñoom seen jëmmu bopp ñooy fexe traversé dem ba ci biir. Ndax toog nit ñi di la ko wax nii rek, non non, pour nga gëm ko day metti. Ndax xamul tax kaso bi mu metti. Ndax lu ñu lay wax yow doo ko mën a gëm, sa xel du ko nangu. Am na loo xam ne soo ko waxee ni te xelam nangu ko, moom du ko mën a gëm tànk tegu si bëtam. Kon njiit ñi ñi fal nii fal fay ba fal bees nii, ñoom ñoo ñuy jàngal fépp fii metti nañ ko génnee wax ko. Waxuñu ko nag pour indiscipliner, waxuñu ko pour affaire de bande, waxuñu ko pour affaire de dara. Ndimbal la ñuy sàkku si jelmaan yi ñëpp nag. Mi 37 kaso yëpp ndimbal lañ siy ñaan si état bi toog. Te ñun dund nañ fa, jaar nañ fa, xam nañ lu fa ne. Am na tëdduwaay boo xam ne soo koy wax ni du ko gëm si àdduna, du ko gëm. Ndax xam lu tax du ko gëm? Ndax tëddaay boobu xel du ko nangu. Su ne am na ñoo xam ne suñuy tëdd dañ leen di jàppoo pour ñu tëdd. Xam nga war a tëdd, ñu lay jàppoo pour nga tëdd, dafa metti. Mais métti bi ñuy wax ni ñëpp gars yi da koy gis, ñoom foog ñu dem xooloo ko seen bopp, gisal ko seen bopp, jaamu ci Yàlla. Kaso, dimbali waa kaso, jaamu Yàlla gën a koo rëy. Te waa kaso tëddaay bu ñu nekkee mooy 37 kaso yëpp nag laay wax. Amul benn boo xamante ne xel nangu na nit dugg fa. 37 yëg ñëpp. 37 kaso Sénégal yi nag dañ koy dégg ñu naan 37 37 37 yi, dañuy dem xool yan 37 la ak kaso bi mu demee bañ naan 37 kaso. Ay kaso yoo xam ne ma la saay ay yoo xamante ne dañ koo defaraat, loolu du kaso. Ñun jaar nañ fa. Jaar nañ fa, xam nañ li nattu bi. Metti na torop torop torop. Suñ koy wax nii ak nii nii, xam nga affaire yi bari na. Ku nekk nga wax si kaso bi, mais dama ni kaso bi li ñuy wax nii, barki Alxuraanu karim, lu ko gën a pire moo ngi si biir. Te may wax si Rëbës, Rëbës nag laa campénal lu fa jaar moom benn tolof tolof la bu fa jaar, loolu xamante nañ suñu biir.
Ci difficulté yi ngeen di wax à chaque fois pour ñu jàppale détenus yi.
Waaw.
Yan la, yan façon?
Xam nga la mooy jafe-jafe yi? Benn si Rëbës laa koy njëkkee, mooy 100 mètres. État bi laa koy wax nii ñu muy xool, état bi laa koy wax 100 mètres. 100 mètres miir yi dëgërul. 100 mètres miir yi dëgërul, te état bi ñu fal nii, ñu ñoo leen fal. Si lu wóor lañ leen falee. Ñun dañ ay naxa naxa, ay borom xel lañ, dañuy xalaat. Kenn mënuñoo nax si dara, si dara nag, kenn mënuñoo nax si dara. Mun ngaa wax nag ba yaakaar ne nax nga ñu, fekk naxoo ñu, sa bopp nga nax. Mais jelmaan dafa bokk si réew. Réew justice bi ñuy wax ni moo waral kaso am. Pour ku ne tegu si yoon, bañu ñu tegu si yoon. Mais ay nit soo leen jàppee da nga leen di teg si ay conditions yoo xam ne duñ mel ni ku nekk si biti. Mais nga teg leen, jox leen seen ak ak seen yelleef bu mu mat sëkk. Soo leen ko defee, am na ñoo xam ne suñu génnee duñ duggaat. Mais am na yoo xamante ne wala saa soo jàppee nit bu ko def affaire de rébellion yooyu, su duggee mun na bañ a rendre compte dara si lu muy def, te su génnee da koy defaat. Looloo waral dugg ak génn bi bari. May wax si mineurs yi nekk PC, mineurs yi, xale yi. Surtout loolu état bi ni si jóg bu baax. Wax laay wax de. Wax laay wax.
Mineurs yi.
Waaw, mineurs yi nekk biir PC, xale yi. Waaw, ay mineur kese la, te foofu waxuma la mineur de, mag sa war faa dugg, ma la xale du fa dugg.
Ci xale yooyu ngay wax, at yi ñaata lay toll ci ñi?
At yi motul dara, su mu tey ay 17 ans, 18 ans si lay yem.
Booy waroon nekk forbe, booy waroon nekk forbe lañ jël yóbbu leen ñu nekk 39.
Waaw, Kaso Farba bi laay wax, Farba bi ma duggaale si Farba bi. Farba kaso mineur la woon. Kër yooyu nekk foofu yëpp ba Farba di tegu, kër yooyu benn nekk ci woon. Ay mineur a fa doon nekk, âge normal la fa daan dugg. Mais nii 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 âge normal mënatu fa dugg. Xam lu tax? Sénégal moo amatul kaso bu nit dugg. État bi nañu xam loolu. Kaso bi amatul fu nit di dugg laa la wax, toog fa. 37 kaso la ñuy wax si benn réew bu ndaw, te kaso warul nekk si biir dëkk mukk. Àll bi yaatu na, àll baa ngi nii yaatu na. Def def mënut a ñàkk, yoon mënut a ñàkk, far force day am, ndax dëkk moom far force moom yoon. Ku def dañ lay teg si yoon, waxuñu ku deful, ku def ñu bàyyi ko, déedéet. Képp ku def nañ la teg si yoon, mais suñu la tegee si yoon ba pare dañ la jox say àq ak sa yelleef ba mu mat sëkk ba ñu ñëw. Mais Sénégal moo amatul kaso. Loolu dama bëgg état bi toog nii xam ko. Te kii wax nii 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 patriote la bu mag, du ma bu ndaw, bu mag laa. Ousmane Sonko mënul naan sama xel, lu wér la ma wax ma topp ko. Kon nit ki soo ko waxee lu wér ba mu topp la, su gisee lu wér tam dala koy wax. Su la ko waxee yow tam nga dem topp ji loolu. Dama ni nañ dugg biir PC ñoom état bi toog, dama bëgg ñu dugg biir PC. Non non, dugguñu fa. Ñoom saa yu Musaa ne ñëw ma la saay si yenn endroit yi la ñuy dugg génnaat, mais nañ dugg chambre 9, chambre 10, chambre 41.
Lan moo nekk ci chambre yooyu ba à chaque fois
Chambre yooyu xel moo ko nangul pour nit tëdd fa boog. Xam na soo koy wax nii sax moom ñoom ñu ko mën a gëm, mais xam na laa bëgg Ousmane ak Bassirou ak Ousmane mi, dama bëgg ñu waaxul seen tànk ñoom ngir Yàlla. Dama leen ko ñaan, lu mu leen ñaan la.
Ci doomu aadama ya fay nekk.
Xel nanguwu ko nijaay, xel moo nanguwul loolu. Mais avec ñii mun nañ see am xel mu dal, ndax ñoom loolu la ñu jàngal. Ñoom li ñu jàngal nii ñun lañ koy tari ji, te lu metti lu leen suñ ko gisee lañ koy wax. Te peese ma waxaat ko waxate ko, peese ma waxaat ko waxaat naa ko répété ay milliards fois. Peese dëgërul, miir yi baaxul, ndomb du fa nekk, xel nanguwu ko. État bi fii laa ko waxee, ku ma tegaloon kaa ma dóor sama loxo, suñu gaawul si peese, barki Alxuraan ke peese day rës. Nijaay wax laa lay wax, suñu gaawul si peese, peese day rës. Ndomb yi fa nekk jaaduwul, tabax bi yàgg na, miir bi mënatul jàpp peinture. Nijaay nga miir bi mënatul jàpp peinture, nga duy fa ay centaine de personnes, xel nangul loolu. Léeg-léeg nag damay gis ñu wax si garde yi, garde yi, garde yi, am na ñuy def erreur, am na ñu du def erreur, ndax mbooloo moo mel noonu, fu mbooloo daje. Am na ñuy def leneen, am na ñuy def leneen. Am na si garde yoo xamante ne léeg-léeg ñu heurté jelmaan jëli di taal, mais jelmaan yi ma gis laa la wax si biir laa la wax, kuñ si teg si yoon laa la wax, barki Serigne Bamba biir yu du am biir kaso. Wala kóol yi moom duñ si ànd, ndax jelmaan du yor kóol. Déedéet, jelmaan du yor kóol. Mais lu tax kóol yi di dugg noonu, loolu la ñu war a laajte, ndax nekkin bi moo xaw a métti, dafa métti trop. Foo ko natt ci àdduna laa la wax, weesu na ko. Am na yoo xam ne sax duñ ko bëgg di génne, ndax xam lu tax seen waajur yi fi ne te ñoom ñu nekk foofu. Mais soo fa duggee génn sax dañuy yaakaar kii fu mu nekkoon fa am noflaay la, fekk jàmbaaram ak ngorom moo ko fa téye. Ndax fu ay góor di nekk, sa ngor ak sa jom moo la fay téye, ak lu mu metti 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 da nga fay toog. Mais ñun dañoo yor état, état moo yor jeel, moo koy toppatoo, moo koy contrôler, mooy jàpp, mooy yóbbu, mooy defeere. Kon soo jàppee nit yóbbu ko defeere ko, mu def nga tëj ko, war nga ko mën a teg si ay conditions. Wax ñu la nga teg ko comme ku nekk si biti, déedéet, mais na tëdd bi rafet.
Naka ngeen di déggee à chaque fois bu ngeen defee vidéo ngir kaas wax li nga xamante ne moo nekk ci kaso bi, ndax nit nit la rek ak lu mu mën a def war nañ ko mën a teg ci yoon. Ngay dégg ñeneen ñoo xamante dañ leen di critiquer, jàpp ne yéen da ngeen di wax lu leen neex rek, ay bandi ngeen. Lan ngay tontu yu sénégalais yooyu di déggee noonu?
Loolu yàgg na Sénégal, loolu du fi dañ nijaay. Nit wax dara ñu ne bandi la wala nangam, du fi yàgg, dafay yàgg, du tey. Te pourtant biir état laa la am na ñu fay dund loo xam ne boo yi si banlieue xaaj bi xaajaar bi dañu ko dund, te suñu la rombee ay 4-4 lañ lay rombee. Pourtant ñooñu duñu leen wax ay bandi, ñooñu duñu leen wax ay clochard, ndax ay bandi yu yor lu bari lañ, moo tax duñu leen bàyyi xel. Mais doomu banlieue, banlieue si boppam laay wax, du ma wax banlieue Grand Médine kese, déedéet. Banlieue yëpp noonu la mel, te dëkk boo gis day am banlieue. Mais banlieue état moo koy toppatoo. Su désordre état moo koy toppatoo, moo waral police, moo waral gendarmerie, moo waral leneen ak leneen. Kon loolu du détail. Am na ñoo xamante ne nag suñuy communiquer si kaso dañu siy communiquer affaire de bandi, déedéet. Ñun ñu si biir ñoo ñu ñor, ñu si biti ñoruñu ñu. Ndax ñu si biti, si biir, ñu si biir si biti lañ jóge dugg si biir, ay nattoo leen fa yóbbu. Kaso du dara lu dul nattu. Ku ko jàppee leneen tamit leneen la, mooy bandi beeg, mooy jaakatu bon beeg, mooy leneen ak leneen. Lu ko gën a pire ñoo ngi ko légaliser muy dox. Kon ay tuddi waxee si kaso naa, même su fa fekkee moom bandi la bi wax si kaso, mais lu muy wax dëgg la. Yow jëlal dëgg bi yóbbu ko, loolay l'essentiel bi, dëgg bi mooy l'essentiel bi. Mais moom bandi la am du bandi, loolu du l'essentiel bi. Jaay jaay bon la du jaay bon, loolu du l'essentiel bi. Mais xoolal lu muy wax yow, ndax dëgg la am du dëgg. Te man li ma lay wax nii, ku ma si tegal kaa ma dóor sama loxo, peese baaxul. Kaso Sénégal 37 yëpp ay wax la, du kaso yu dëgër, du lu xel nangu, du lu nit wala tëdd.
État bi laay waxal, dama am droit wax ak ñoom ndax dama citoyen laa, damaa xeex ba fal leen. Te ñoom ñoo ñu jàngal dëgg. Te li ñuy wax nii bañuy si bañ taxaw tribunal ñu nga wax ñu ñu jaaraat ci. PC baaxul, 37 kaso yi Sénégal yëpp dara baaxu si. Loolu dama bëgg état bi toog déglu ko, man waxuma ak benn keneen. État laay waxal. Te ñu fa nekk ñoo nekk fii, seen i waajur ñoo leen votel, ñii seen i jarbaat, ñii seen i nijaay ñoo votel ñi fi nekk nii tey. Ñu si biir si biti lañ nekkoon te yàgg-yàgg dañuy delluwaat si biti. Nattu nattu la. Yàlla mooy xool lu ko neex def ko ku ko neex. Nattu fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Mais Sénégal da ngay wax lii ñu jël wax ji yóbbu ko fële. Ñun wax ñu pour affaire de bandi, wax ñu pour affaire de dara. Dañuy wax état bi fi toog, kaso bi dafa metti te amul état bi fi mus a jaar bu ko vérifier laa la wax.
Tey ci tolluwaay, parce que jàpp naa ne nit buy wax ci dara da koy xam.
Waaw.
Ñaata at nga fa def wala ci?
Man 2 ans jaar naa PC, jaar naa dixième bu Thiès, fa laa nekkoon, dixième bu Thiès. Fa laa nekkoon. Mais jaar naa PC, PC yàgguma fa. Mais borom xel laa, su ma xoolee damay ràññee. Def naa fa 30 jours, ñu yóbbu ma convoi Thiès. 2021 bi lañ ma bàyyi si garage bi. 2021 bi passé. Kon du ma wax si lu ma xamul. Jomb naa di toog di wax lu ma xamul. Grand mi ñu ma xam xam nañ ma, du ma wax si lu ma xamul, du ma wax si lu ma gëmul. Lu ma gëm laay wax te lu ma xam laay wax. Loo xamante ne ba tribunal suñ taxawaatoon ma jaaraat te dëgg lay doon. Mais dama ni gouvernement bi toog laa la wax, dama ni nañ vérifier 37 kaso yëpp, nañ ko vérifier. Suñ jaaree PC bàyyi àdduna, barki Alxuraan duñ génnaat. Suñ jaaree PC dañuy tas kaso yëpp. Dañuy xam ne lii xel nangu ko. PC du lu nit wala tëdd. Foofu Cissé Lo mos noo ko fay wax. Mais pourtant gars yi dañoo soofantal baat bi. Cissé Lo mos noo toog, xaw ma ensemble la, xaw ma ni ko invité. Mun na leen fee ñëwee fi ñuy tëdd, sama xarit fu muy tëdd moo ko gën. Te nijaay lu wér la, lu nit dul dindi la. Mais kaso soo su mësaan a wax kenn du la si faale, ndax xamul tax état bi fi nekkoon moo talu loon loolu. Waaw, moo ko talu loon. Moo tax soo si waxee duñu, mais ñii ñu fal nii dañ koy tal te dinañ ko doxi ji, ndax loolu la ñu jàngal, loolu la ñu jaay. Nit ki lu nga ko jaay da ngay fexe nga jëfee ko, te ñoom yow la ñuy jaay. Kon lépp lu ñuy wax ak ñoom dañ koy wax ak si yar ak teggin. Ñu fexe ngir Yàlla ñoom seen jëmb bopp état bi ñu dem découvrir 37 kaso yi. Dañ ko dem yëndu ji xool ko, xool lu fa ne, lu fay nekk xel nangu ko. Du fu nit war a tëdd. Waaw, du fu nit war a tëdd. Ndax nit nit la rek, tolof tolof mënut a ñàkk si réew. Ay nattu mënut a ñàkk si réew. Waaw, ay nattu fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Nit a ngi def lu tax mu dem kaso, demul kaso. Nit a ngi si dox liberté am total di def lu tax mu dem kaso te dem ko. Yàlla moo ko nattawul kaso. Nit a ngi def lu ñàkk fayda, oyofal ko, dem si kaso. Kon kaso du ay caaxaan, kaso du ay fo. Képp ki wax si kaso na nga si wax fulla ak fayda, dimbali ñu si biir.
Du ñàkk aussi jeunesse bi nga xamante ni ñoo lay bàyyi xel, parce que lépp bu ñuy wax ndaw ñi la ñuy waxal, ndaw yi nga xamante ne dañoo jubte affaire yoonu banditisme, jàpp ne loolu mën a maye. Ndaw yooyu lan nga leen di dénk? Parce que tamit ñoom ñooy def ba dugg fa, après ñoom ñooy waxaat ngir ñu génne leen.
Waaw, mais la réew bañ demee ba wax justice rek bàyyituñu dara. Ñoom bañ demee ba wax justice te ñoom si tànk jubanti justice lañ nekkoon, xam nañ ni justice dëngoon na. Ñoom suñ demee ba wax dañuy jubanti justice, kon justice dëngoon na. Dëng boobu mu dëngoon nag dafa jubali ba si kaso yi. Kooku ñoom si tànk jubanti lañ nekk, nañ jubanti waale loolu, nañ ko jubanti waale. Mais banditisme dëkk boo dem ci àdduna am na fa, mais état bi mooy def sacrifice am ba ñooñu doon nan def banditisme, mu xool lu tax ñuy def banditisme, ñu xool jaaykatu yamba bi lu tax muy jaay yamba. Soo waxee ñu naan du cause boo xam ne da koy lay, mais yamba ji ñuy bëgg a ngawte ngawte bugg see xoj booy si put. Pourtant yamba ji suñu dëkk bi fii la jóge, jógul beneen réew, si réew mi fii la jóge. Ñoom nu ñu mën a def ba régler ko, ñoom xam nañ ko, ñoo yor état, ñoo dem fépp. Kon ñoom nu ñu mën a def ba régler ko yomb na, te ñoom xam nañ ni yomb na. Mooy lan? Askan bi xool leen lu ñu bëgg nga defaral leen ko. Ñii di def ay banditisme, nga xool ñoom lu tax ñuy war a ñuy dem banditisme. Yow état, yow yaa war a lijjanti loolu. Mais du civil moo koy lijjanti. Yëfu état da nga koy bàyyi ak état, mais xam na nag si mos a wax li siy metti nga wax ko. Ñoom xam nañ, ndax ñoom état la ñu yor. Ay teg si réew mi la ñu yor. Procureur mooy lan? Procureur mooy lan?
Macha Allah.
Ki fi nekkal askan bi.
Dëgg la, xam naa ku fi nekkal askan bi la. Xam naa damay jox sama copain balaa ma kaa jox ma clôturer ak moom rek fan yii ci benn vidéo boo xamante ni dañu koy gis ci koo xamante ni da daan wax ci kaso muy Dof Ndeye. Ñu bëri gis ni vidéo boobu dafa violent ci jàpp doomu aadama di ko jam ci dafa toj sama oto. Naka nga gisee mbir moom?
Non, vidéo Dof Ndeye boobu wax ji mënu see bari. Xam nga tax ma wax ji mënu see bari? Ndax lu ne fàng nante du ci wax. Su si waxee rek mën na ci wax loo xamante ne waxuwul. Ndax vidéo boobu état bu si waroon teg loxoom teg na ko, gis na ko. Kon su mu si waxee day mel ni leneen. Dof Ndeye nu ñu koy jéem a minimiser, nu ñu koy jéem a malasaay wax loo xamante ne mooy naka su dul noonu. Mais état gis na Te su gisee day def. Wax jooju foofu laa si yem quoi, ndax xam nga, lu état gis la. Lu état gis moom jarul sax nante di ci sori. Waaw, ndax enquête la ñuy wër. Enquête da ngi noonu. Waaw, lu si des dañ koy rafetal rek. État def liggéey.
Mais ndax image yooyu rafet na aussi, doomu aadama tooñ la ngay fajal sa bopp?
Non, image yooyu, image bi kenn du ko rafetlu si àdduna. Mais Sénégal ñoo jël phénomène boobu, lu ne tëll rek ñu vidéo. Lu fi vidéo bari na, lu fi scandale ñu koy feeñal bari. Scandale yooyu yàgg na fi, mais daa fekk ni affaire yi ñoo yegg, ñoo toll loon foofu. Moo tax léegi faay boo def rek vidéo day daw, faay boo def rek vidéo day daw. Moo tax ngay gis yenn vidéo yii.
Macha Allah, jaajëf mon frère.
Waaw, loo xamante ne ay métit la. Waaw, ñoom ñoo ñu laaj métit fu ñu nekk ñu génnee ko. Kon métit lañ doon génnee. Waxuñu ko pour affaire bande, waxuñu ko pour affaire dara. Nit ñi nag yemuñu xel, ku nekk ak na ngay déggee. Mais ñun defar moo ñu si tax a jóg, wax pour affaire yi defaru moo ñu si tax a jóg. Waaw, loolu daal état bi na ko jéem a xoolaat, vérifier ko. Waaw, dox si tànku jàmm, Sénégal nekk si jàmm. Ndax loolu la ñu jaay, loolu la ñu bëgg tamit ñu doxal ko, mooy ñu lijjanti 37 kaso yi. Xool nu booy yi nu ñu leen lijjantee. Loolu lañ si am noonu lu ñu doon wax.
Jaajëf ci jotaay bi, muy kàddu yu am solo. Nii rek lañ ko defee woon ak Sénégal Buzz 221. Di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.